Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Lat Diop, xam ngeen ko, xam ngeen imaasam. Lat Diop nag kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, nekkoon na fi directeur LONASE. Voilà, jëloon na tamit tiktokeur yi ànd ak ñoom fële na la ca kaan ba. Voilà, kenn ku nekk nag, ah, xaw ma lu mu la jox, waaye en tout cas daal tiktokeur yi moom feesoon nañ ci côté. Waaw, Lat Diop mi nga xam ne nii, voilà, gars yi xam nga doon nañ fi wax naan ko Sonko rek la ñuy topp. Voilà, Lat Diop moom nag dafa mel ni est-ce que da doon buroxlu pour bëgg a dem far gars yi, voilà, gis ko. Ah, est-ce que da doon buroxlu? Lat Diop, da nga doon buroxlu pour dem wala ba gars yi jàppale ci leen jot a am. Ah voilà, passeport yi te ngeen ñu koo delloo, parce que passeport yi am na nuñ ko mën a jox ñoo xam ñi ngi fii, voilà, ñuy liggéeyal Sénégal, amal njariñ réew mi. Voilà, passeport yooyu ngeen yor noonu, est-ce que mënu leen ñu koo delloo? Parce que tamit am na ñu fi nekk ñoo xam ne ni ay borom xam-xam lañ, ba leen joxee passeport yooyu noonu, voilà, dinañ ci mën a liggéeyal Sénégal. Yéen am ngeen ay société, amu leen lenn lenn lu ngeen mën a teg, amu leen dara lu ngeen mën a teg. Ah voilà, amu leen fenn foo xam ne ni mën naa ne comme wàcc ngeen, mën ngeen faa dem, voilà, di liggéey. Léegi amu leen ko kay, wala am ngeen ko? En tout cas li nga xam ne moom la Sénégal yi bëgg mooy sunu passeport yi delloo leen ñu ko. Man damaa déggoon sax ñu ne woon passeport yi ñu ngi koy nangu. Voilà, yow da nga doon buroxlu pour dem jaar AIBD. AIBD moom, est-ce que dem nga? Demoo, daa mel de. Lat Diop, da ngeen doon caaxaan di caaxaane réew mi ba loolu ñu leen joxoon muy doole joo xam ne mënoon ngeen cee jaare defar Sénégal, ngeen caaxaan ba mu jógee waat ci seeni loxo. Voilà, ngeen am mbetteel nag, ngeen bëgg a jàpp ne ba léegi nag yéen a fi nekk, yéen a yor doole ji ba léegi. Bu leen fàtt ne nekk ci ay gént ngeen ne. Voilà, réew mi mi ngi ci yeneen i loxo. Voilà, réew mi mi ngi ci yeneen i loxo. Ka Lat Diop, xam nga da nga doon buroxlu, xam nga foo doon dem nag, voilà, ba gars yi ne la kirtim. Waaye en tout cas daal, lu ci mën a am mooy daal nga delloo ñu sunu passeport, parce que sénégalais yi tamit loolu la ñuy wax. Képp koo xam ne daal da nga bokkoon ca gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, boo yoree sunu passeport boo xam da nga doon dem ak dikk, delloo na ko, parce que am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne ni mérito nañ ko, ñu jox leen ko, ñu defar seen réew, parce que ñooñu seen réew moo leen yor. Yéen nag réew mi da ngeen daan caaxaan rek, voilà, caaxaane seen bopp, caaxaane sunu réew. Voilà, loolu nag sénégalais yi ñoo ko wax. Sénégalais yi tamit ñoo wax ne maanaam ñun képp koo xam ne da ngaa taxoon ci Macky Sall rek, nekkoo woon liggéeykat, wala taxawuloo entreprise, wala amuloo njariñ réew mi, loolu woon doon pasar pasare àllu réew mi. Sénégalais yi nee na lépp loo yoroon rek, loo xam ne rek sénégalais yee ko moom, delloo nu ko. Moo tax gars yi di def ay audit, kon xam ne rek da ngaa am ay terrain fii yoo xam ne sénégalais yi comme dañ koy nanguwaat, delloowaat ko sénégalais yi. Voilà, koo xam ne rek da ngaa yoroon passeport diplomate di ci dem ak dikk te amuloo njariñ réew mi, dañ koy nanguwaat. Voilà, yéen fi mu toll nii ay citoyen ordinaire ngeen. Fi mu toll nii ñun ak yéen képp ñoo yem. Voilà, fi mu toll nii dafa mel ni daanaka, voilà, yaa ma gën a xam, mosu leen a jiite réew mi, parce que du dara lu ngeen fi taxawal loo xam ne mën na ni ah, lii kat gars yi fi nekkoon daa mel ni ah, ñoom ay jàmbaar lañ de. Société bii de ay 1000 personnes ngi ciy liggéey. Lat Diop a ko taxawal de, jàmbaar la de, wàcc na. Waaye ayo dara fi ne zéro ngeen taxawee, parce que amul defarul leen dara Sénégal. Voilà, loolu jënd terrain moom yomb na. Waaw, fekk ab terrain jàmbur wala nga fekk ab terrain nga jënd, tabax, yëkkati ba mu kawee, ñu ne voilà, diwoo ko moom. Loolu moom boo nekkee ci état, bu fekkee da nga mën a sàcc moom, loolu dana yomb. Waaye bu fekkee pour rek defar réew mi, pour image ëllëg boo fi bàyyee ko wala boo fi jógee mu nekk loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, voilà, ñu la ciy joxoñ, loolu moom moo yombul.